Jàpp leen ko, góor dootu ko yeb ci géew.
Ah, muy bëri nag, combat jànq lay bëri, combat mag Boy Niang lay bëri. Ñi naan Balla Gaye li mu état bi mu indi du ko bu mu ko indil Boy Niang, ñaan li mu bëre bu ko bëree ak Boy Niang day daanu. Te ñu bari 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 nee nañ d'accord sax ni Balla Gaye bëree ak Gris Bordeaux.
Balla Gaye daa jóge ci feebar, di faju, di entraîner. Fajoog entraîner boo ko déggee mooy boo waree yëkkati 100 kilos, 50 kilos ngay yëkkati, ndax bëgg di fajuwaale, waaye mënul toog. Loolu la bëri waale combat bi. État bi mu am nii, jàmbaaram ak gëm boppam moo ko may état bi, mais santé mayu ko ko woon 2 mois ci ginnaaw. Mais fexe na ba lijjanti ko ba am ko ba am état bi. Mais fi mu ne nii nag daf na cocc wér, macha Allah, kar kar tubar fakàlla nee na cocc. Léegi combat bii di ñëw soxlaatul faju, entraînement rek la soxla. Moo tax incha Allahu rabbi combat bii di ñëw di ngeen gis beneen Balla Gaye bu dul Balla Gaye bi ngeen doon gis, waaw.
Balla Gaye di bëri xale, ndax Boy Niang yaakaar naa ne xale la, mu duggoon ci poids lourd yëpp nag am ci erreur, mu war a jongante ak Balla Gaye. Te combat bi xam naa ne da koy jaral, ndax combat capital la. Te damaa dégg sama papa Père Bégol ne Balla Gaye gën a neex a daan ci mbëri.
Balla Gaye magul Boy Niang de, da koo njëkk a bëree, magu ko de. Balla Gaye xale bu ndaw la, génération boobu la, te bu dee doole moo leen ko ëpp ñoom ñëpp. Balla Gaye bu correct, wër ne cocc, amul benn stress, nekk ci jàmm, góor du ko yeb ci géew laa la wax. Balla Gaye coup yi mu jël bu ko Gris jëloon wàcc na bu yàgg, coup yi mu jël bu ko beneen mbër jëloon wàcc na bu yàgg. Gaynde la, jàmbaar la, ba pare gëm ay supporteram, am bëgg ay fansam, jom la ñu am.
Ñu bari dañ ne Gris Bordeaux moo dàq xeex Balla Gaye. Balla Gaye ko avantage bi làmb ji du woon xeex, bëreek moom la ñu gis Balla ñëw xeex ak Gris Bordeaux.
Gris musul duma Balla, chaque jour Balla koy duma. Ku mujj ci xeex yi, ku ci mujj Gris, Balla ko jël kor ko, fëgg ko ñaari uppercut mu rëpp, def trois appuis. Balla war koo dëpp, Balla war a wéeru ci kawam mu daanu, bàyyiwaat ko mu jóg. Balla Gaye mooy yàggal làmbam moom, loolu moom la neex, moom moo ko xam lan moo tax mu bëgg ko. Communication am yëpp gis nga ko, soo waxee mu ne la ñii dañoo jënd seen billet. Balla ñun ñii di ànd ak moom rek, ku ko joggi sax day fayu, moom loolu la xam. Da ngay romb nii toog, mu toog nii toog, ñi mu téye téléphone am nii, ngar dëgg ko te tayoo ko, mu ne fayu. Moom xamul baale, moom pour moom loo ko def dafa war a fayu. Moom looloo tax looloo yàggal làmbam nii. Mais bu doon dafa am mentalité boo xam ni maa la ëpp doole, maa la dàq bëri, dama lay jàpp daan, kon làmb ji du mat 5 secondes. Mais Balla moo bëgg ay fayantoo, ay yaama dóor damay fayu, yaama dëgg damay fayu, ñoppate nga ma damay fayu, mëkk nga ma damay fayu. Loolu la gëm. Léegi nag ñun loolu dañ koy bàyyi ak moom. Kon comme que moom ay fayantoo moo ñu yéexal keroog, man dama ko mere de, moo ñu yàggal. Mais bu jàppee Gris rek moo ko dàq bëri, moo ko ëpp doole, mais foog mu xeex ak moom pour wan ni kii dóor na ma damay fayu. Loolu mental boobu la am, dañ koy ñaanal jàmm rek.
Mais fi may ñëwaatee ak yow mooy Balla, ñu bari ne nañu ni mu bëree Gris Bordeaux waru ko woon bëre, ndax Gris mën na ko fàq, Gris mën na ko def, ndax dañoo gis Balla rëpp ba pare teg benn loxo, du woon danger ci combat bi ak fi dayoo toog combat bi tolloo.
Du danger, jàmbaar la Balla, gaynde la, du danger. Kooku lu mu def xam na ko, lu mu def xam na ko. Bi mu bëggee daan Gris lan la def? Xam nga bi mu ñëwee pour fayantoo, daa ñëw pour xeex, muy dóor muy dóor. Bi mu ñëwee pour daan Gris lu mu def? Xaaj ci kaw, jël ci suuf. Léegi bu ko defoon ca njëlbéen ceexul, mais moom moo bëggul góor gu ko yàpp. Ay Gris dóor na la, yooyu da koy bàyyi xel. Nga génn guri Gris ñam na la de te fay woo, yooyu munul muñ yooyu mun na ci rey boppam. Bi mu bëggee daan dafa jeexal làmb, def na taf ci kaw, xaw a sànni ku njalaxaan yooyu, daw jël ci suuf. Bi mu jëlee la làmb ji jeex. Léegi man nag loolu laa doon kaas premier, loolu la waroon def bi arbitre ni.
Mais Boucher, dañoo gis yaa Baye Ndiaye ni ngeen daw katamoo Balla Gaye. Daane Gris Bordeaux bëre, ban yëg-yëg nga am foofu ni nga dawee risquement Omar?
Waaw, suñu xol moo sedd. Ñun mënuñu nekk fii di fi nekk ay près de 6 mois di préparer combat, di dégg lu ne, nit ñi di wax lu ne, lu ñaaw lu ne ñu koy wax. Xamuñ ni daanoog daan ñoo ànd, làmb foola ak ree. Léegi ñu bëgg a ñëw, xam nga, critiquer di critiquer. Bu ñu amee ndam lu mel nii dañuy kontaan, dañuy am ku suñ daanee ku mel ni Gris Bordeaux avec manière. Gris Bordeaux nga xam ni nit musu koo daan ba yëg ci kawam, jàmbaar la, ñu ngi koy féliciter nag, daanaan la de. Gris booy yi mënuñu ko de, na booy yi jël seen ay genre Sa Thiès yeeg yooyu, nañ def ndànk de. Gris du su nee koy daan de, Gris ndaanaa na koy daan, nañ ko moytu. Booy yëpp nañ xam ni Gris jeexalagul, dafa am doole, dafa mën a bëre te kattan kese la, te ñeme na, am na fit.
C'est que nag Balla Gaye moo neexul ñeme. Balla Gaye bu taxawee ba jàkkaarloo yow fixé la, peru bëri naan nii, da ngay xool bu baax balaa ngaa jege de. Waaw, loolu rek la.
Ñu ne peru bëri lu muy def?
Naa waaw, noonu la demee.
Mais Boucher tamit ñu gisaat ne yow nga kontaan ne loo maye nag màggal gi ba léegi li nga waxoon yaa mel yaa nga ca de.
Màggal gi maa ngi ci gañ man fu mu nekk nii màggal gi ci laay feetu man. Màggalu Serigne Touba gi ci laay xaar nii fi mu ne nii.